Ay ca murit, ay ca murit, ay ca murit. Ay ca murit, ay ca murit, ay ca murit.
Sëñ Touba, man su ma naree dem Maka.
Waaw.
Touba mooy sama Maka man.
Wér na ndeysaan.
Soo xoolee laxasaay yi, gis ngeen ko nii, bokk na ci laxasaay yi nga xamante ne dafa nekk ci li nga xamante ne mooy wane liggéey bi. Ñu sol seen i naat boole kook li nga xam ne dafay lu ñuul ba léegi génn ci Maam Serigne Fall Babu Mouridina gi. Wante loolee ba léegi nag gis ngeen leen, kenn ku ci nekk aku pastif gi, akum pas-pas gi, ndax li nga leen di seen nii, ñoom ñi ñëpp kenn ku ci nekk daanaka fi nga fanaan, ndax biñ fi nekkee ci liggéey bi ci guddi gi boo bokkoon na muy taw taw bu metti ak ngelaw li, booba ñu ngi ci xool li soble si, ñu ngi defar pombiteer bi, ñu ngi ci waajal gi, fi lañ nekk daanaka ba fajar gi jot. Kenn ku ci ne bu dee jot nga gëmm ci waxin wala forbët, daanaka matul sax waxtu. Kon loolee nag bëgg rek la ci liggéey bi, waaye la Sëñ Tuubaa waxoon ne kenn ku nekk la nga koy liggéeyal ku ne xam na ko, ndax suñ borom saa su ne képp ki sax ci liggéey sëñ bi dafay si aajo. Kon loolee it bokk na ci li nga xam ne pastif la. Waaye suñ des lu roykaat ci ñoom ñi, ku ci mel ni duñ ne sax Soxna Jaara la Maam Bousso, ndax dafay ëpp ci ñoom, ndax Soxna Jaara xëy na àgguñ fa, waaye dañuy wax ku ci mel ni Maam Seynabou Ndiaye, wala ku ci mel ni kan kenn ku ci ne Soxna Daba Fadilu Mbàkke mii moom sëñ Fàllu Mbàkke moom sëñ Basiir ba léegi muy sëñ Alaaji nga xamante ne moom Soxna Daba Fadilu Mbàkke moomee bokk na ci pas-pas bi nga xamante ne kenn ku ne ci nekk ci njaareem ci soxna rek war nga ko dem bokk ci jëriñ Maam Jaara yi. Kon su ko defee ñu ngi leen di woon li nga xamante ne moom mooy ceeb yi nga xamante ne ceebu yàpp yi ñu fàggu woon la, ndax defar nañu ay mbaxalit joxte dañ cee séddale mbokkum taalibe yi. Fu mu toll nii ñu ngi seen góor yàlla yi defar ceebu ndawal yi, ñu ngi seen jëriñ seen Cheikh Ndaw di ko séddale ak ñoom jëriñ Bamba Sall ak ñoom Soxna Kambel, ñoom ñëpp ñu ngi ci liggéey bi. Kon loolee mooy li nga xamante ne bokk na ci ba léegi. Suñ noppee nañu war yéen li nga xamante ne mooy ci xéewal gi, waaye dañuy mel ni ku ci ne dama seen jëwriñ Ablaye Gueye Madial moom nga xamante ne dafay ji ëxlu tufan mu daraxin bokk ci liggéey ko borom Touba jaar ko ci Maam Cheikh Ba Moudina, muy jàmbaar loolu ki nga xamante ne moom Maam Serap Fall rek la ñuy roy waaxlu tufa mu daraxin. Kon su ko defee dañuy jël ki nga xamante ne muy Baye Gueye Madial, ñu gën ko xam ci Ablaye Gueye Madial, ndax ñoom kat ETM mi nga xam ëxlu tufa mu daraxin la royuñ kenn ku dul Serigne Touba Maam Serap Fall. Waaye roy Maam Serap Fall gi ne fañ koy jaaree mooy la Maam Serap Fall waxoon rek, mooy liggéey Sëñ Bamba gi. Daane doom liggéey Sëñ Bamba gi kat, ku jënd sab soxna bu dikkee di sab borom kër, ku jënd sab doom bu dikkee di sab baay, ku jënd sab jaam bu dikkee di sab sang. Kon loolee nag daan na jàpp leen ci liggéey Sëñ Bamba gi, su ngeen jàppee mu dox, su ngeen jàpp mu dox, tey ngeen ci jàpp muy yéen ko dox doxal ngeen sag gi. Kon loolee mooy ki nga xamante ne moom la Carpo waxoon daan ne en le voyant venir, tu sais que c'est un fin fond diplomate, remarquablement intelligent, pays de préférence pour les autres, c'est un médiateur, mais en le voyant partir, tu sais que c'est de la Cheikh Bamba. Kooku Maam Serap Fall Baba Moudina, kooku mooy kawaykat boo xoon daal di ne Cheikh Bamba moo di ngën gi gaar, suñu yoon bi moo di ab saxaar, Cheikh Ibra Fall moo di chef de gare, yàqu fa gaar ba di defar. Ku bëgg àgg ngën gi gaar waroo saboté chef de gare, nii bu amul bee saxaar ñu dem dafa di xoole far. Daal ne Cheikh Ibra Fall du koy xuloo, xamul ñaaw du féewaloo, kii moo fi ñëw ñu jébbalu, sant ko rek mooy lu ñu war. Daal ne aw sant ku muy sa baay boroo bëggal sa nekk nijaay sëru doomu séedé bu njaay Fall sant am na cër. Kon Fall googu am na cër googu nag bi xidmatin aw bi xubit aw xadi yaati la rek. Kon loolu dafa mel ni bàyyi gém yaay loolu leen Maam Serap Fall dee ngeen di ko dégg. Kon ci gàttal dama naan la lan ngay wax mbokkum taalibe ci liggéey bi ëxlu fa mu ànd ci bernde gu ci ne muy 17 safar gi? Waaye dafa mel ni démb ngeen ko tàmbale, ndax defar ngeen ay añ ca siège ba ak waajal reer yi ba ci nga xam mbokku taalibe bàyyi ko ne fenn fu ne daal di ci ñëw. Kon Baye Gueye Madial daal ci gàttal kàddu gaa ngi noonu, yan kàddu ngay dénk mbokku taalibe yuy teewlu ak lu ñu war a waajalee màggal gi?
Salaamaaleykum murid yi, ñu ngi leen di siyaaraat bu baax, di leen jox seen wàccuwaay te di leen tuubal bu baax a baax, di dogal ngànt ñu soxna yëpp rek, di leen ñaanal tawfiix borom Tuuba. Mbokki taalibe bi mu leen wax du bëri bu du ñu sàkkuwaat ak taalibe te saxaat si ak taalibe, te xam ne yoon bi moom ni ko sëñ Modou Aminta waxee rek, yoon bi du alal gu bëri, du xam-xam gu bëri, du dara, bëgg ak Pastef képp la. Kon nañ xam ni sëriñ bi rek ka fi ne, waaw, bëgg ak Pastef képp la. Kon nañ jiital bëgg tey def Pastef suñu digg ak borom Tuuba te sax si ak taalibe, te xam ne li ñu fiy gis yëpp daanaka dara du fi dara, àdduna yàggut. Waaw, jëf ak sëriñ bi rek am solo, jëf rek a takku. Waaw, ku ci dugg si ñaari guddi si bàmmeel, ku fi dugg ku fanaan ci bàmmeel di nga xam ne jëf rek a takku. Barki Maam Serigne Fall loolu waral nag te sëriñ bi defar nañu loo xamante ni daanaka jomb nañu lool ay ndaw. Te nag yi ñu sante sëriñ bi mooy li nga xam ne dañ koy def, yaakaaruñu ko ci kenn ku dul Maam Serigne Fall, woowuñu ci kenn ku dul ñi ñu àndandoo liggéey bi. Amul fu ñuy dugal soutien, amul ku ñuy woo sollicité, déedéet. Ñun mbokk taalibe yi ñoo dajaloo di ay ndaw, ba ñuy def seconde lañ ko tàmbale, nga xam ne ku ci ne dañ lay jox aw sas, ñu boole ko def si liggéeyal si Sëriñ Tuubaa li ñu am, luñ si fekk nag muy loolu. Boobu ba tey nag ñu siy gis ndam, di si gis tawféex, ndax sëñ Fallou mu sëñ Bassirou li ñu waxoon rek, lépp ngeen tàmbale na ngeen ci woote te nekk si, saa bu ngeen ko defee dina àgg. Te boobu ba tey lépp ñu sóobu si yoonu murid, lépp ñu ci sóobu day àgg. Te ñu ngi siy santaat sëriñ bi. Kon di xam ngeen ne yoon bi du alal gu bëri, du xam-xam gu bëri, yoon gi ren la mooy bëgg ak Pastef. Ñu def jiital bëgg Pastef si lépp nag, lu ab murid bëgg def si Pastef dina sotti, waaw.
Léegi dafa am lu ma bëgg a laaj, ndax dafa mel ni ci misaal gi wala laataa ñuy wax màggal gi dañ ne woon tabaski, yóbbu xar tabaski yi ngeen defoon, waaye laata am na ko jiitu muy weeru koor gi, te weeru koor gi budget la, yóbbu xar yi budget la, màggal gi gën ko doon ci budget. Te kenn ko ni nga waxee bindu leen su ngeen dem ci kenn, woo leen benn autorité, woo leen benn politicien. Te boo xoolee ñi nekk ci ëxlu gi muy ëxtu fa mu dara amu ci kenn ci misaal bu ñun fukk la, da nga naan ñaar ñoo ci jàpp ci liggéey Ñooy ci feyeeku weer. Kon loolee maanaam dafa mel ni am na lu ci dugg, muy tawfeex sëñ bi kon ni ñu ko waxee. Waane kon loolee dafay mel ni kon liggéey bi aajowul dama jàpp ci dara, waane xel la laaj ak doole ak bëgg. Waane loolee nag ba léegi kon Baye Gueye, ndax boo xoolee dafa mel ni démb njaareem taw na, ka taw bi métti na, ka boobu yéen a ngi fii ci liggéey bi. Waaw, pas-pas googu noonu nag lan moo ko waral?
Waaw, mooy ak bëgg rek, ndax boo xamee ki ngay jëfal, ndax booy jëfal ki gën da nga koy defal a gën, ndax ñun ki tax ñuy taw te xam nañ ko. Moo tax ba mu tawee dañoo jug dem jëli mattam yi nga xamante ne dañ koy waajal ngir jëfee ndigal. Matt yi suñ moo ñu gën a suñu jëmm yi, ndax dañ koy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ñu dem jaar daal di tawte foofu, daal di koy génne, daal di koy mucc rek ngir ñu mën a teel a xëy, teel a taal, ngir mën a bernde yi gën a mën a teel a yemb. Moo tax mu teel a yemb nii, te loolu kenn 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 rek moo ñu ko jar, muy Sëriñ Tuubaa, ndax daf ñoo defal loo xamante ni jomb nañu li képp nag moo ko waral. Waaw.
Waaw, kon Baye Gueye, léegi li ma doon ba kii, ndax dafa mel ni liggéey baa ngi lay xaar, mooy yan kàddu ngay dénk mbokku taalibe rek?
Xanaa ñu booloo rek te doo bàyyi ayib ak ay sikk yu ñuy tudd, di xool ayib bu jàmbur ba sikk jàmbur. Nañ xam ne kenn matu, ku matoon da ngay toog sa kër. Li tax ñu booloo nag mooy da ngay gis koo xamante ni day dëng, bu ñëwee booloo koo xamante ni mbokki taalibe bu jub la, mu koy wàll si jikkoom. Ndax kat Sëriñ Tuubaa dafa ne dafa taxoo la laaj, te taxoo bii boo bëggee baax xoolal ña baax nga ànd ak ñoom, boo bëggee bon xoolal ña bon nga ànd ak ñoom. Lii dong la. Kon nag nañu booloo xool ña nga xamante ni ñoo nekk si yoon, ñu ànd ak ñoom, te it ñuy muñalante si kii, ndax ku si ne am kenn matu, kenn matu, ku matoon da ngay toog sa kër. Waaw, dañuy mottali wante kese. Kon nañu ànd booloo, te ku ci ne lépp nga xam dañ la koy def war nga koo mën a muñ ngir Sëriñ Tuubaa. Waaw, ñu ngi Tuubaa bu baax, dañuy war a séddale añ.
Ak sa mu mel ni kon Baye Gueye ma gaa jox kàddu yi. Kon gis nga ko nu mu demee nii, nit ñaa ngi noonu fees dell ci bunt bi. Waaye su ko defee rek dañoo bëgg awoon li nga xamante ne ñii di ko seetaan ñu wan leen li nga xamante ne moom mooy xéewal gi. Kon loolee ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax, ndax gis nga ko boobu ba léegi ñu ngi ci di séddale li nga xam ne mooy xéewal yi. Boo xoolee baas yaa ngi ni fees dell, nit ñaa ngi taxaw di xaar, mooy ñi nga xam ne dañuy màggali. Waaye loolu nag yàqu dara ci seen pastif, yàqu dara ci seen yitte, yàqu dara ci seen bëgg. Jëwriñ Baye Jibi, ginnaaw gu ñu leen nuyoo bu baax a baax, di sa jox sa wàccuwaay ci wàllum café gi lañ la laaj. Café gi, ndax ku xam Baye Jibi bu ëxlu tufatu café la ko xamee, ginnaaw tudd yàlla gi. Kon maanaam looy wax ci wàllum café gi ak bernde yi nu mu ci mel, maanaam café gi ci bernde yi, liggéey bi nan la demee woon?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk taalibe yi, ñu leen siyaar bu baax a baax, ku si ne sa tur sa sant. Waaw, lépp sant la rek ak mbégte rek. Daanaka biñ xëyee lañ jeesal café gi, defar li ñu war a defar. 50 kilos café lañ fàgg woon, def ko café doom, yóbbu ko jeesal ko, def ko café bu muxtaare. Waaw, jox ko lépp nag, seeg ko nag si seeg mu mucc anim. Waaw, maam def ko passeef, def ko ni ko maam Serap Fall bëggee, jox ko jaamu yàlla yi, te sàkkuñ ci leen lu ngërëmul maam Serap Fall, barke maam Serap Fall.
Waaye dafa mel ni loolu Baye Jibi du looy def ci benn bés, ndax boo xoolee 50 kilos café kooku bëgg a segg, day mel ni kon seggoo leen ko tey. Kon démb ngeen ko tàmbale, waaye démb googu nu mu demee ci ban nan la mel?
Waaw, wér na, wér na. Café gi maanaam café doom la. Café doom bu ñu ko jëndee, xam nga day yell café maam da ak day am poussière ak xeer yeeg yooyu nu mu demee, yooyu yëpp da si ànd. Waaye da nga koy jël nag yeesal ko ba mu mucc ayib, raxas kii ko, sebet ko, tànn ko, sebet ko, waaw, yóbbu ko si machine bi mu saafal ñu ko. Bu ko saafee ba pare ñu def ko pëndëx. Bu ko defee pëndëx après dañ koy def si ay mbuus, wala sax ñu def ko saako boo xam ne day yaatu, saako 50 kilos boo xam ne day yaatu. Lépp café pëndëx lay doon, café bu muxtaare. Bu ko defee nag bis ba bu ñëwee, bu ne 16 safar la ñuy tàmbalee segg. Bu ñu seggee journée boobu dañuy segg. Waaw, bu ñu seggee ba mu mot, bu ñu xëy 17 safar bi nag dañuy xëy maanaam suukar la ñuy def, tàngal di jox jaam yàlla yi.
Waaw, kon mu mel ni ñi ngi seen mbokkum taalibe yi nii rek ci oto bi, suñu yaay booy yi nga xam ne daa mel ni da ngeen doon waaj a màggal, waaye da ngeen waaj kon doon ñu leen di berne. Kon loolu yaay booy yi fan ngeen bàyyeekoo nii?
Ñoo ngi bàyyi ko ba Dakar. Waaw, sant yàlla rek, yëf yi neex na, bëri na, di ñaan yàlla di ko fekk ay ati at, yokk ba yëg ko ci barke sëñ Fallou mi ñu yaakaar tey ak ëllëg. Léppay ca kaw sa kanam, saawaan baawaan, yokk ba yëg ko rek.
Kon mbokku taalibe ñoo ko déggandoo, yaa booy ci biir daamar gi, dégg ngeen kàddu yi yëkkati, kàddu cant la akum ngërëm, di ñaan mbokku taalibe yëpp. Waaye ñu ngi seen baax si Ablaye Bey moom it nekk ci wàllum collation, mu ngi nii di orienté mbokkum taalibe yi. Sëñ Modou Mbacke ñu ngi seen bu baax moom ci liggéey bi, ak Serigne Saliou Diop bàyyi ko fi nga xam mooy Dakar, ñëw ci liggéey bi bernde gi, ànd ak ki nga xamante ne moom mooy waa Oxtu Famu Darixin.
Jërë ngeen jëfati, liggéey bii ngeen di def te dara waralu ko lu dul sëriñ bi, yàlla na ngeen ci daje ngërëmam ci barkeb sëriñ Saliou. Xol yi ñëpp sedd na, yoon wi yeesaat na. Sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te ànd ko wér, yàlla na suñu borom yàggal ko fi te dolli ko ak wér.
Noo ngi jël sunuy fan di ko jaayanteeg jëmmam ji. Bu fi naree jóg, yàlla nañ fi jógee mu yeggale liggéey si maamam bii ci barkeb sëñ Saliou. Noo ngi ko koy ñaanal te di leen sant. Yàlla na ngeen dem ba ni Cheikh Béthio daan jiite la nag yi, ngeen di ko def fii laata bis bi jëm Touba ci barkeb sëriñ Saliou. Jërë ngeen jëfati.
Rek lañ koy defee. Bu desee 2 jours, incha Allah, la ñuy dem nduggi, ñu jox ñu budget, defal suñu budget, ñu jox ñu, ñu dem nduggi, ñëw indi. Démb si guddi lañ commencé liggéey bi, indi ay bouteilles, ñu koy commandé Dakar, raxas yooyu noonu, raxas fi ñu nekk. Guddi gi la ñuy xooj, jamb ko. Ñu ko jambee pare, bàyyi noonu ba fajar gi, incha Allah, si la ñuy def suukar ak yi ciy dem yëpp, door a sol bouteille yi.
Waaw, mu mel ni soxna si, ku xool lii ni nga waxee dafa rek sol bouteille yi, day laaj root ndox, ndax fii gisuñu fi robinet, te ku xam ne li nga xam ne jafe-jafe ndox day am, ndax bouteille laaj na xooj bu yeeg bisaab bi ak yu ni mel, laaj na raxas bouteille yi, te loolu yëpp wàllum ndox la, te xam nañ robinet amul fii. Kon wàllum root mi day mel ni day xaw a métti, ndax am na jot suñ juumul da ngeen am jafe-jafe yooyu, te yaakaar naa ne dem bëgg dem am ngeen jafe-jafe yooyu ak effectif bi.
Dëgg la kay, parce que ñu si bari dañuy nekk si waañ bi, effectif bi bariwul. Ñii ñu bari dañoo jiitu ñu Touba, ñii dañ fiy jaar, ñenn ñi dañuy jaar fii nii. Waaye dañuy dollee santaat rek. Metti na nag, metti na, méttiwul, waaye ñun bu jaree dee sax dañ koy def. Waaw, borom Touba moo ñu ko jaral. Dañuy santaat bu baax a baax. Metti na ndax fii amul robinet. Démb robinet kër gi fii nii dafa xawoon a coupé, dañ doon dem ba fële jéggi tali ak oto yeeg yooyu, wóorut, waaye noonu lañ doon def di dem di rooti. Après nag si la robinet yi door a ñëw si ginnaaw fee, terewut ku ci mel ni Amar Mbow ak sëñ Modou Mbacke ñoo ci nekkoon démb. Ay jàmbaar lañ loolu tamit, ñoo nekkoon di rooti ndox di ñu indil. Heure buñ soxlaa ndox ñooy root bërigo bi sama ginnaaw, bu heure buñ ko videe ñu rootaat, waaw.
Mbectemi TV nag, képp koo xamante ne bëgg nga xam ci yoonu murit lu ci bari, soo ki duggee dañ ko xam. Képp koo xam ne bëgg nga xam loo yoonu murit lu ci bari ci mag ñi, soo ki duggee dañ ko xam. Képp koo xam ne bëgg nga xam ci yoonu murit lu ci bari ci jeexitali yoon bi, dañ ko ci xam. Waaye képp ko bëgg xam ne bëgg nga xam lu ci baree bari ci njaareem rek ak sëriñ bi ni fi nekkoon ak mag ñi ak maam Serap Fall, soo ñëwee dugg ci Mbectemi TV di nga ko am bu baax a baax a baax, ndax dara tax ko jóg dul lépp loo xam ne mbiru yoonu murit la rek, lépp loo xam ne mbiru sëñ bi la rek. Fas yéene nañ ci ànd ak mbokkum taalibe gi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ca ña koy yor, dem ci li nga xamante ne ay source lay doon, muy yoo xamante ne ay dañ koy jël ci ay cislaay yu wér a wóor, ay mag ñoo xamante ne dañuy jamono teg sëñ bi, mbaa ñu doon ñoo xamante ne seen waajur dafa jamono sëñ bi, ngir indi ñu ay leeral bu baax a baax. Kon loolee képp ko bëgg rek, boo demee ci Mbectemi TV, incha Allah rabbi di nga ko am. Kon ñu ngi jaajëfal baax baax Baye Modou Fall, waaye nag Pastef googu mu ci am ak biite gi, ndax kat moom dara taxu ko lu dul xam ne doomu njaareem la, taalibe sëñ bi, liggéey sëñ bi rek moo ko tax a jóg. Kon ñoom it ñu ko ciy jaajëfal baax ci xalaat gu rafet googu noonu mu ci am ci yéene gi. Wante leen fàttali baax ne ki yor ci wàllum kàddu gi muy seen ndongali Baye Modou Dione, soppe maam Cheikh Ba Modou dina. Kon ñu leen jaajëfalaat bu baax a baax a baax rek.
Ay ca murit, ay ca murit, ay ca murit. Ay ca murit, ay ca murit, ay ca murit.
Sëñ Touba, man fu ma dem Maka.
Waaw.
Touba mooy sama Maka man.
Wér na, ndeysaan.